Mbaal mi day mën naa ne gàllankoor tortue rek la man. Mbaal mi mbaal la moo xamante ne ni.
Déglu leen.
Baaxul ci dundu tortue, parce que moom bu fekkente ne dafa rëcc mool bi sax ba mool bi mënatu koo jàpp, day continuer di xëcc. Te bu jàppee tortue bi mën na koo gàllankoor ba mu dee. Mbaal la moo xamante ne daal ñun mool yi ñu ngi koy yóbbu géej, waaye doonul mbaal moo xamante ne daal bu ñu sañoon mbaal yi état jële ko fi définitivement. Waaw, balaa gën a bon sax mu yàqu ba nga sànni ci biir bi, ndax day continuer
Picc yi.
Te picc yi sax li muy gàllankoor picc bariwul, ndax moom boo ko sànnee ci géej gi ci suuf la jëm, te lii espèce la boo xamante ne day dund ci géej, ci géej lay dund.
Kon Ndiaga, monsieur Ndiaga.
Waaw, comme li kii expliqué rek ci laay dellu, parce que lii mbaal la yoo xamante ne comme dañ koy wax monofilament, état daf ko tere, dañ ko interdit ci code de la pêche te ne ndax ñàkk baax, parce que baax ni muy def jaan noonu lay def tortue. Mbaal mi bu dagg daf lay laxas te yi ngay gis nii mën na def ci géej gi 100 ans du yàqu. Xaw ma ban matière la ci géej gi, mais moom du seey, du nëb, du def dara. Fi ñu koy gis nii, boo gasoon ci suuf bi suul ko fi, bu amee 4 ans boo gasee fekkaat ko mu mel ni mu mel. Loolu mooy waral ñuy wax ne dafa baaxul. Te balaa gën a bon, moom la ñuy wax monofilament lii. Code de la pêche daf ko interdit. Mais comme li ma doon wax sànq fële rek, lépp lu ñuy tere dañ koy peese pour suñu teeyu bakkan, duñ ko peese pour loo xamante ne dëgg la. Moom même ni boo ko romboon fi mu ne sax mu jàppal sa tànk yow mii, boo ko romboon nii di dox nii mu la xob sa tànk yi baal.
Ay question posée.
Ay xibaar.
Yéen élèves yi, am question posée, monsieur l'encadreur.
Waaw, parce que maay bi sax dañ ko tere, ndax maay bi jën bu mu mën a jàpp doonul jën bu am njëriñ, jën bu war a jën bu jën.
Comprendre ñun xale yu ndaw yi nii nee nañ ko war a tere. École bi bëri ñeen école yi lu bëri lu ñu war a tere dañ ko war a baax, mais ñu gis ba léegi mag ñi ci yëngu. Est-ce que ñoom ndaw yi, xale yi ëllëg, xale yi nii, est-ce que ñoom ëllëg
Doon mooy surveillance bi si war a am amu si, taxawaay bi si état bi waroon taxaw taxawu ko si, parce que nag naan drogue bu ñu koy jaay dañ koy interdit matu, ndax civil du tere moroomu civilam dara. Li muy jariñ ak sécurité bi ñu war a def si moom ba bàyyi ko mu dund. Dafa doon espèce boo xamante ne ñaari heure boo ko gisee si géej mu xaw a mu disparaître rek, géej googu jënam dafay manqué, parce que heure boo koy gis si géej muy bari, dina la leer ne géej gi am na tortue yi ñu ngi fi di dund. Te boo gisee souvent ñuy disparaître di dee, bu ñuy dee am na benn ñax boo xamante ne dañ koy lekk si géej. Buñ ko lekkee daf leen di indil, dafay nekk comme poison si ñoom, daf leen di rey. Souvent da ngay dem si géej sax gis ko muy tëmb si ndox mi, nga gis bu dee, mais dina la leer ne monofilament laalu ko, dara laalu ko, mais dafa dee naturellement noonu, noonu la dafa dee noonu. Te dafa am importance plage yi pour ñu koy nettoyer, parce que ñoom du ñu nen si géej. Tortue buy nen dafay génn si biti, foofu lay nene, bàyyi fa nen yi, revenir pour ñëw di garder nen yi ba jamono moment bi muy toj ci lay génne ñëw toj nen yi, tortue yi dem géej, yi dem faneen. Li ko mën a protéger nag mooy comme gaal yi souvent dañ koy jàpp, gaalu filature yeeg gaalu ngéej yeeg ñëpp koy jàpp. Te sensibilisation boobu, j'espère bien que ne jàll na si pêcheurs yi ba pratiquement bareetul ñu koy jàpp. Ndax man mii di wax ak yéen dama ko daan mbaal Joal, parce que jamono boobu xamuñu woon au fond importance bi lan la.
Mais biñ demee ba découvrir ne lii espèce la boo xamante ne heure bu disparaître si géej rek, da ngay jàpp ne si mën nga natt si loolu ne géej gi jënam mu ngi manqué, parce que gisatuñu nduumaar yi, mu mel ni dauphin, mel ni baleine, ay jën lañ yoo xamante ne heure bu ñu commencé di disparaître si géej rek, jàppal ne géej gi ressource bi mu ngi wàññeeku. Ok, voilà.
Kankanang dare, wa fanu miro ku tere tere wo ga tere ga nuro ko. Wa fanu miro ku wara ala bu la pepe. Yo, neni ku tere do, ana waren ta jogo. Tange gara eb gapu. Aw jo jo to kana hona baje bule. Aw ana to go ni fari do na mu. Aw be baje le. Yo, barno to ma na hona baje bule hol. Abaje, abe gapu ku be ge garago. Ku baje ge gara, e be ge garago, ku e baje bule. Yo, do e baje bule gago. Alal kankanang, alal babe yemme sansi. Yo, ñene ni ku tere do. Ano sa nu waru mi mara ko be uju we ku tere. Ku tere tere do pour mara wa folo la na fayolo la yala ala babe. Aw gapu nu na ge garago be jo be kan omelette. Omelette façon bu. Aw ku kure fara. U jo na me fara nu kure no na ge yo be kan omelette.
Léeg-léeg parfois ñu fekk mu dee, léeg-léeg ñu fekk du dee. Léegi nag, léegi naka la? Waaw. Su deewul, ñu bàyyi ko mu dem. Su dee, suñ ko ñëwee fekk si mbaal mi, ñu jàpp ko mu dee nag.
Bu leen ko wax kenn.
Ah?
Bu leen ko wax kenn.
Buñ ko wax kenn. Ñu dindi ko itam bàyyi ko mu dem. Li ngeen di bañ daal mooy jën bi bañ a, ah? Buggu leen daal mu wàcc, ñu koy jàpp daal di ko génne si ndox. Waaw.
Moom day setal géej.
Te luy njëriñam daal maanaam si géej?
Day setal.
Ah, maanaam fu tilim si géej gi daal moom da koy setal. Nag gis nañ ko ay mool lañu, mais xamuñu njëriñam si géej. Waaw, moom mooy njëriñam. Beneen?
Mu ne.
Waaw. Waaw. Day dee. Ah, baax na. Baax na, jërëjëf seen.
Aw be ka munu tinyo, ngona bayo me. Wane kajeni. Ukati yo mo mi mu yo ma e bak. Ana jola to buli ne sate ini do ni sigi. O baji bulehi. Na jobu ge pumbe ni bu jamugi. Est-ce que aw be son? U sabaru bonke hal, u bonke hal ala Casamance, u ŋeral. Wanu miro, wa wo yenyu me jak mo mo morolal. Surtout Sénégal pepe. Ala pepe bugan, ala pepe bugano. Uta he ke mu be.
Jaral nañu ñu ñëw, ñu xool fan la nekk, jël coordonnées yëpp fu mu nekk, ñun dinañ ñëw pour di ko aar. Parce que aar boobu pour ñun la, pour yéen la, ak suñuy doom ëllëg. Comme ni nga ko waxee, bu amatulee dañuy ñëw di naan suñu doom yi lii amoon na te duñu xam espèce bi. Mais buñ ko aaree dinañu jëriñ, jëriñ suñuy doom ëllëg. Waaw, boo leen gisee nii ngeen def ñu signe ni ah, gis nañu fii tortue yi ñu ngi nen, dinañu neex ngeen woo ñu pour ñu mun a aar.
Si mën a sensibiliser maanaam jën bi nii si ndox mi, maanaam ñu may ko mu dund daal. Waaw, gën a am doole ci ndox mi, ndaxte am na loo xamante ni mën na kaa jariñ si environnement. Di leen jaajëfal bu baax si li ngeen
Interdiction de l'attrapation. Man damay may. Man damay may.
Si biir géej, ou bien nga gis ko mu jóge si biir géej di nen si, war ngaa mën a sàmm nen yooyu ba ñu bañ a toj, parce que nen yooyu bu tojee du andiwaat beneen njëriñ si géej. Loolu moo tax bon, sens bi yëpp ñu leen di expliquer li nga xamante ne nii mooy mool yi, muy mool yu mag, muy mool yu ndaw, ñu xam ne rek li ngeen di dox nii lu am importance la ci ñi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñu ngi dem géej, si lañ gën a am njëriñ, parce que ñun am nañ bët. Bon, saa yu maanaam li ma gën a ñaaxaat sama mbokku mool yi mooy ñëpp xam ngeen bu baax am na njëriñ. Bon, saa yu ko gis.
Lan nga ñaax sa mbokk askan mool yi ak transformateur yi?
Ñu fa nga xam ne dañ fay dugg di sonal picc yi en même temps doomu aadama, lan nga leen lancer comme appel?
Maanaam boo gisee affaire boobu, maanaam dugg foofu di sonal picc yi, mooy ñàkk a xamante ne nii mën nañ faa toog. Bu nekkee wàllu île bi ngay wax noonu, saa yi bu ñu mosaan a wàcc foofu, am nañ fu ñu war a teg suñu tànk. Maanaam bon, mën ngaa mën a yegg foo xamante ne nii boo demee doo toj nen, doo rey picc. Ma leen di yokk sax si Sensibilisation bi ngeen dox ni.
sensibilisation.
Yal na Yàlla jàppale. Ñun ñëpp ñu mën a xam ne bon, ñun ñëpp njëriñu àdduna bi pour ñun ñëpp la. Ma tegal leen ko si xale yi ngeen di.